Waa mbokk yi, gis ngeen, nee nañ leen ba tey ñu ngi fii ci arène nationale, waaye dañoo ñëw fekk fi koo xam ni ku raar mbëru amateur yi ñëpp doon ñu ko laaj, ñëw tey fekk ko fii Zo Technique. Zo, nuyu nañ la, siyaar la.
Maa ngi lay fay de.
Zo, ci loo ne?
Sant Yàlla.
Mais Zo, fay nga temps yi, lu xew?
Ana yaa ma xëpp ndox kon?
Lu la xëpp ndox?
Yow.
Man kay xëpp gëj naa laa gis ba lay xëpp ndox.
Kon lu tax nga ne ma da ngaa fay?
Da ngaa fay ni nga meloon sa diggante ak Alboury, ñëpp doon leen waxtaanee. Lamb ji jeex rek nga fay, xanaa Alboury la taaloon.
Lamb ji dañ ko daa tëj. Amoo fu dara nekkul, soxla wuñ foofu.
Waaw.
Waaw.
Mais lamb ji lu mu ba mu tëjee, am na mbër yoo xam ñu ngi doon feeñ di waxtaan di wax ci internet bi, mais boobu ba léegi kenn gisu la, lu xewoon?
Kenn ku ne ak li nga tal rek. Ak li nga méngoo. Voilà.
Yow loo taloon?
Man à part lamb ji ba tëjiwul, maa ngi ci yeneen, comme nekk ci sama yeneen business.
Yeneen business.
Waaw.
Ana waa Kër Mbaye Fall?
Ñu ngi foofu.
Nam nan leen de.
Doo leen seeti.
Mais waxuma loolu, naa leen seeti. Mais waxuma loolu. Diggante ba nga jugee ci Alboury, dégg naa ba nga jugee ci Alboury ba léegi ruy ngay añee moom ngay reeree. Xanaa léegi ngaam yi wér na.
Ngaam yaan, bul ma tooñ waay.
Alboury door la fi door yi met ba munoo lekk ceeb.
Bul ma tooñ waay.
Non, tooñu ma la.
Non, sa commentaire rek may tooñ.
Ah.
Bilaahi.
Waaw, na laa tooñee? Alboury door la door yi met.
Non, Yàlla xam na ne dooruma.
Ah.
Waaw.
Mais waxuma la, mais da nga jugee ci Alboury dem jël koo xam ne moo dàq xeex Alboury, dàq koo dóor. Jugee ci Alboury laa wax, dem jël koo xam ne Baye Fall bu mer ku dàq dóor Alboury, dàq koo xeex, muy Saalum Saalum. Lu tax nga jël Saalum Saalum?
Bàcc moo ko jël, jëlu ma ko de.
Ah.
Bàcc moo ko jël.
Bàcc moo ko jël.
Waaw.
Ba bàcc tàggu na la ba mu koy jël?
Lan? Bàcc tàgguwuma, moo xam mbër yi, man xaw ma mbër yi.
Ah.
Moom moo xam mbër yi, man xaw ma mbër yi.
Munoo ma wax ne xamoo Saalum Saalum.
Yàlla xam na ne xaw ma ko woon.
Xamoo Saalum Saalum?
Xaw ma ko woon de.
Mais gis nga dóor yi mu dóoroon ki nga xamante ni mooy Aliou Mané, da koo dóoroon ba mooy loolu.
Yàlla xam na ne chiffre wu ma ko sax.
Chiffre ko?
Déedéet.
Alboury, bu ma wax loolu, munoo maa wax kii kay Zo Technique, munoo maa wax ni xamoo Saalum Saalum.
Barki laa ilaha illallah, xaw ma ko woon.
Badou, man damay bëgg a jommi wala nee na xamul Saalum Saalum. Mais nan ngay jëlee koo xamul?
Non, bàcc moo ko jël.
Bàcc moo ko jël.
Waaw.
Mais est-ce que xam nga ne bàcc waroon na laa tàggu balaa mu koy jël?
Non, bàcc ku ñëw mooy baax na. Maa tey la sama bopp ci lamb ji.
Yaa ne ko ku ñëw baax na.
Kuy jaaru. Ku fekke xal du jaaru. Jaru ngay laaj ndax yaram am nga yaram bu tàng wala amoo yaram bu tàngul wala.
Waaw. Kuy jaaru jaru ngay laaj.
Ndax sa yaram tàng na wala tàngul.
Ndax lan lool? Ndax jaaru bi kuy jaaru moom da ngay tàng force.
Ku maanaam su ma fekkee taal nii. Léegi mu toog foofu du jaaru. Léegi jar ngaa lamb ndax yaram bi tàng na wala tàngul.
Jaru, day tàng jër kay moom.
Ah.
Day tàng jër.
Waaw, kon maa tey la sama bopp ci lamb ji.
Mais nga jël ci ànd yu yem yi, ànd bii nga jël muy Saalum Saalum.
Man weesu naa ant yu yem nag. Waaw.
Mais ana soxna si?
Ah, boo ma gisee amoo, xam nga étudiant.
Ba xam am naa.
Xam nga étudiant, Mor étudiant.
Mor étudiant.
Mor étudiant.
Mor étudiant.
Waaw.
Xam naa ko.
Kooku moo ma tey la ci benn saal, jël ma asarti foofu ci saal, loolu tax man contrôle mu sax ndax Saalum mbër la wala du mbër.
Ah.
Ni ngay gis nii yow la comme ni nu ma la ñamee nii, comme bu doon man ak yow ay bëree nii.
Waaw.
Noonu laa ñamee Saalum.
Noonu nga ñemee maag Saalum nag duñ benn.
Non, exemple laa la jox. Xam naa du ngeen benn. Waaw.
Mais ni nga ma ñemee nii noonu nga ñemee Saalum Saalum.
Bilaahi.
Mais ñeme nga ku jarta ñeme, ku jara ragal nga ñeme noonu.
Non, man dama toll ci temps aw ma luñ may conseil luñ ma xamante ni da ngaa war a xaar wala da ngaa war a calcul. Mbër du bari science. Mbër.
Mais lan nga nan nga fas yéene bëreeg Albu kii Saalum Saalum? Xam naa doo taxaw moom di xeex ak moom.
Du man maa la ko wax.
Waaw.
Bu buggee ñu teg ko 3 minutes ñu bagaar. Waaw.
Ngeen xeex 3 minutes yaag Saalum Saalum.
Waaw.
Pare nga pour loolu.
Wax naa leen ñu may door may daanu fii amagul fii.
Ah.
Xanaa ma yëg ci ñoom sox ba mu joxoon sox comme seen loxo yooyu ma mën a sóoraale loxo bi jaru muy dal ci sama ngaam yi.
Mais Zo dafa mel ni yow bëre bi da laa réer. Zo ni mu daan bëre.
Kan?
Léegi Zo Technique, yow li nga daan bëre.
Man muy Bëre def ma.
Mais léegi gisatu. Bëre bi nga yoroon, fan la ne ci yow? Daa mel ni da nga koo denc léegi wanee toog.
Non, xam nga lan la, comme boo ñëwee ci saar tribune yi mel nii ñoo lay wax comme saar bolokel temps comme gars yi mun cee commentaire, comme ñi lay def nii di la defat nii, ñu xam ne yow sa tànk c'est bien ça, dëgër na, c'est bi mu ngi werte.
Ah, loolu nga bëgg di wane.
Waaw, comme maanaam fii bu suba, comme maanaam foo mu yóbbu mën nañ faa def foo quoi, munoo maa yóbbu ci lu mu neexul. Comprendre nga? Comme exemple boobu ko wax.
Mais loolu lan la, sa secret lan la ba nga mën a téye temps bi noonu?
Loolu secret boobu du leneen, naan bu na lekk bu suur, naan bu mandi.
Lekk ba suur.
Naan bu mandi, gëm Yàlla.
Lekk ba suur, naan ba mandi, gëm Yàlla.
Waaw.
Moo la may lool.
Waaw.
Alboury lan lay kii, Zo lan lay ndekkee par jour?
Ndekki bi amul caractère de.
Ah.
Waaw.
Looy ndekkee?
Adama day duy lene.
Lu ne?
Waaw, day duy ndambe, sauce pomme de terre, petit pois ak macaroni.
Ci ñaata kilo mburu?
Parfois kilo liibar, parfois kilo rek.
Loolu du la sonal, Zo?
Ah?
Loolu du la sonal?
Dafa oyof, mburu daa oyof. Mburu daa oyof bu doon lakkate cere.
Mburu dafa oyof.
Waaw, mburu daa oyof quoi.
Mais ana madame?
Amaguma.
Looy xaar?
Ah, xam naa ne Yàlla moo waxagul ndax jot na.
Moo waxagul ndax jot na.
Waaw, wala boo genn xale yi.
Mais am na koy labat.
Xale yi ñoo ma bàyyiwul xel.
Ñoo la bàyyiwul xel.
Waaw.
Mais instant am nga koy génnal, am na koy labat?
Yàlla xam na ne amagul de.
Amul.
Déedéet.
So loolu moom mun ma koo gëm. Ba nga nekkee ci ba nga.
Fu mu nekk nii aw ma yaakaar, nekkuma ci dara. Waaw.
Amoo yaakaar, nekkoo ci dara.
Waaw.
Su ma la wutaloon di nga jël?
Ah?
Su ma la wutaloon di nga jël?
Soo mu wutuloon ndax dinaa jël?
Waaw.
Ah waaw, loo xam ne kay boo mu wutuloon dinaa jël, ndax balaa may jël ndax dinaa xam ndax moom dina d'accord ndax du d'accord. Waaw.
Mais tax yow, mais yow comme yan genre nga bëgg? Ku ñuul, ku xees, ku njool, ndaama, yan genre nga bëgg su ma lay wutal?
Bëgg naa, bëgg naa.
Ah?
Bëgg naa ko kii de.
Ku njool.
Waaw.
Ba pare xees.
Waaw.
Zo, yow xam nga lu baax de.
Ah waaw, xamoo lu baax. Boo ko amee sa xel dootul nekk ci leneen. Wala gisoo loolu?
Gis naa loolu, boo amee lu baax sa xel dootul nekk ci leneen.
Waaw.
Mais mun nga am ñaar, est-ce que mun nga am ñaari soxna?
Boo déggee diw am na jabar, léegi bu demee marché xelam nekk ci beneen jigéen, lu mu nekk lu koy xaar gale daa comme daa no desee normal rek. Wala gisoo loolu?
Maanaam kuy génn di xool beneen jigéen, lam bàyyi foofu moo normalul moo tax.
Waaw, da nga bàyyiwul ko normal, yàkkamte mën na laa dugal ci leneen li, ndax boo tanee ko nga xamante ni recherché nga ko, recherché waat ko, maanaam jongo mën a am na li ngay wër ci keneen. Dama yaakaar ne kay boo demee marché dootoo gis keneen boom saf la, ndax moo gën a jonge kale. Wala.
C'est vrai, dégg naa dëgg. Mais nan nga gisee temps bi nga xam CNG wàññi na ko, 5 minutes yi baax na?
5 minutes yi man nag dama dese contrôle affaire boobu quoi, sax yàgguma koo dégg bu ma ko kiiyee quoi.
Yow xanaa doo suivre lamb yow, Zo?
Ah, man lamb kii laa gën di suivre quoi, mbapat.
Mbapat.
Waaw.
Mais ba saison bi tëjee wàccoon nga ci mbapat?
Non, dañ bu mu tëjee ak buñ dañoo boole ko woon licence bi loolu quoi, ama buñ boole kee si licence bi mënatoo mbapat.
Mais lan ngay wax Saloum Saloum, loo koy yóbbante?
Dama koy ñaanal jàmm rek ba affaire bi des weer ma doog koo ñaanal ay.
Da nga koy ñaanal jàmm.
Ba affaire bi des weer ma di ko ñaanal ay.
Nga di ko ñaanal ay.
Waaw.
Ah Zo, loolu moom doy na waar de.
Ah, loo xam ne buñ la tëjee ci biir barrière yi, kenn ku ne indi lu lay reylu. Loolu da nga ko ñaanal lu baax.
Ba kon yow daal da nga bëgg a wax bëre du jàmm.
Ah, loolu kay ku la ko wax nii da maanaam ku la wax loolu.
Oh. Daa mel sa poulain mooy bëre.
Waaw, bu am poulet mooy bëre quoi. Poulet mooy bëre quoi.
Zo Technique poulain mooy bëre. Ndeysaan. Jërë ngeen jëf mbokk yi, gis ngeen noonu Zo Technique turandoo mooy bëre, moo tax fi mu ne nii xelam nekkatul ci ñun. Poulain mooy bëre nii moo tax instant yi xel mi nekk. Looy wax sénégalais?
Di leen woo ñoom ñëpp ci combat bi. Waaw, mag ak ndaw.
Kañ la?
Combat bi xam naa daal waa ji neen le 25.
Le 25.
Léegi le 25 mois bii di ñëw, nu mu tudd?
Novembre.
Beneen bu ci topp nu mu tudd? Waaw, le 25 boobu nag la.
Le 25 décembre.
Waaw, loolu la waa ji wax de, loolu la bàcc wax.
Kontaan nañ ci yow.
Waaw, yal na Yàlla yow it, no problème.
Jaajëf.
Waaw, ok, bonne continuation.
Ay Zo Technique.